Ma ñëw ci biir tarixatil muridiya, ndax laaj na léeg-léeg ñu ciy fàttalente. Lu ko moy, ñi ci juddoo bu ñu réeree doxinu yoon wi, mën nañoo gëlëmal ñi mujj a jébbulu, te ñi ndonali gàllu ci ñoom ba mënuñoo ñàkk a wommat nit ñi. Bu seenub gis naqaree, mën naa waral ay gàllankoor. Te yoonu murit laajul làmbatu te kenn waru cee tañaxu. Moo tax Sëriñ Tuubaa mi taxawal yoonu muridullah dafa liggéeyal Yàlla, jaar ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba moo waral suñu borom jagleel ko cër bu toll nii ci diine ji. Kon li mat a bàyyi xel, lépp lu dëppoowul ak diine lislaam itteelu ko, te ku wax ne ci moom nga aju, boo bëggee woyofal dara ci sa wàllu diine, na la wóor ne wuute ngeen ci wax ak ci jëf, te waxam ak jëfam génnul digle lu baax ak tere safaan ba. Moo tax ay waxam mat naa dégg, jëfam mat naa roy. Waaye li ëpp ci nit ñi gëstuwuñu nu sëriñ bi bëgg ñu ànde kook moom, ndax ñu ci bari njariñ lu teew da leen a itteel te ñu seen ko ci sëriñ bi, ba tax na ku nekk ak la la yëkkati ak na nga koy wute. Moo tax léeg-léeg nag saytaane am ñu mu dogale, wan leen ni egsi leen fii la, te fekk yoon wa ñu leen jaarloo jëmul fa sëriñ bi ne. Ndax sëriñ bi li mu bëgg, képp ku mën a doon sa jëwriñ ci yoon wi, ba mu tee bu mu tee ngay gëstu mbindum sëriñ bi, bu boobaa da nga xam ki nga àndal fu mu la jëme. Sëriñ Tuubaa ak jaamu Yàlla gu àndul ak bokkaale la digal bépp murit. Yàlla nag dafa am nu ñu koy jaamoo. Moo tax mu ne: uhbuthu bil imaani wal islaami wa ahsanil ihsaani sastislaami, wajtanibanna al kufra wal fusuuqa wa sirka la takun laha masuuqa. Kun moominan wa musliman wa muhsinan in rumta saytan lil ilahi tahsuna, laa tatrukil aqaida sunniya wala simil ibadata al mardiya. Murit nag bi namm ku ko jëme ci Yàlla, muy xeñtu ba tànn Xaadimu Rasool, kooku amul wenn yoon wu ñu ko war a jaarale wudul wu koy eggale ci boroomam. Moo tax ki ñu war a jébbulu moom itam, pas-pasam boobu moo war a nekk ci moom, pas-pas boobu moo war a nekk ci moom, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe: isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyam min al marid. Kon murid bi bañ a réeroo ak sëriñ bi fii ci àdduna ak àllaaxira jeenu jëm, ku nar a yeexal aw yoonam, bu ca amee lu ko leer wan la ginnaaw. Moo tax murid bi ko doon ak bi koy tuddoo duñu benn, te bari na ci muriti jamono ji lijjanti wuñu luy sellal seenuk murit, te yor melow naa féq moo leen gënal di jéem a sellal seenuk murit. Ñooñu nag ñoo nekk ci biir yoon wi te di ko xajamal, jubuñu, te ku jub ñu def lab noon, te foo leen fekk dañuy sosal Sëriñ Tuubaa ak a tooñ seen bokki jullit, te ña leen war a artu mel ne dañu leen a ragal. Te yoon wi ku ci bokk, boo koy sàmmale boroom, tàmbalee ko ci sa jëmmi bopp, teg ca sa njaboot, te kenn ku ne la nga nekk xam nga la ca neex Sëriñ Tuubaa ak la ko ca naqari, te lu neexul Yàlla du ko neex. Te yoon wi bari na ñuy xëcc ay daraja ak di ko wut ñu di leen yëkkati, te doomu aadama mënu la jox moroomam daraja, mënu koo kaweel. Sëriñ Tuubaa nee na: laa tatlubu min xayri sil jalaali al issa wal irfata lid dalaali, fa innama al issatu lirrahmani jamihuha wa li sawil imaani. Yoonu murit nag, ku sellal ku ne mën na cee amee lu ne, te kenn nattablewul ne li ci boroom gën a ittewoo mooy ñu jàng te di ko jëfe, nangoo liggéey tey doyloo la cay jóge, sax ci jaamu Yàlla te bañ koo bokkaale. Lii ku ci sax te loo ñàkk muñ ko, loo ci dolli doon ab murit. Yoon wi nag ñi ko séq war nañuy waxtaan te di ci xalaat, te ñu xam ne waxtu wu kilifteef notee, xam-xam du gaaw a feeñ te xel mu rafet dafay réer. Kon tànn jëmmi nit ki ngir atam mbaa fa mu bokk, tànn ko ca la mu xam da koo gën, ndax nit mënula jëf lu mu xamul. Te yoon wi bari na ay gàllankoor te dara waralu ko lu weesu ku xam am na foo ko dul waxe, ku man am na foo ko dul jëfe, te lii lépp nag mën naa yeexal lu waroon a gaaw. Yoonu murit, mag ña fekk woon jamonoy sëriñ bi daawuñu noppalu ci lépp luy dundal yoon wi ak lu koy sellal, te daawuñu umpante. Léegi nag ku ne dafay toog sa roq di xaar ñu sédd la cër te jëfaloo yoon wi dara. Waaye noonu la yoon wi ami ay kilifa yu xam aw yoon te tege ca. Ñooñee ñi ngi def lu ñu man ci sàmm seen ngor ak seen diine. Waaye jamono soppiku na ba foofi dem, li ëpp ci nit ñi ka gën a jubadi moom la ñuy jiital. Te yoonu murit nag, ku ci mënula yokk lu rafet la nga ñaawle, bay boo nga téye ko te xam ne yoon wi soxlawu ko. Mbooleem nag ñi ci ab juddu taxa doon kilifa te jëfuñu lu ñuy nawe yoon wi, lu dul seeni jëf di xeeblu yoon wi.
Te li ñuy dunde lépp di jóge ci biir yoon wi, te xëyal lu ñu lislaam, gonta lu ñu ko. Ñooñu nag lu naqari nit ci yoon wi, seeni jëf nga taseel. Waaye bu ñu fàtte ne ku ne la nga doon mooy feeñ ci saw doxin. Loolu moo tax yoon wi soxlawul kilifa yu dëniirlu, dafa soxlawoo kilifa yu xam li xew, dafa soxlawoo kilifa yu farlu ci njaboot gi, waaye soxlawul kilifa yu ragal seeni wareef. Te doxinu yoon wi li ko tax a diib weesuwul kenn ku ne jàpp nga ne li la ci war sa moroom a ko war a def. Ñenn ñi waroon di setal faf di taqal. Bari na koo ci ormaal ngir la maamam jëfoon, nga gis ne jikkoom sore na ak jëfi maamam. Moo tax yoon wi ñu bari njàmbaaru mag ña la ñuy bàkkoo. Moo tax seenug yaafus moo leen di weer. Ba tey ñooy jël kuy door a jébbulu teg ko fu kawe, fekk na kuréel bu mag la fi toogal. Te nëgëni waroon naa fekk kuréel buy xeex diine boo fi naree samp sa nit ñu teel koo xam. Loolu dara waralu ko lu dul ay bokk yu nanguwul a waxtaan. Te nëgëni waroon naa fekk benn kilifa du aajowoo ay financement ba ñuy takk buum ci baatam. Te doole ji yoonu murit yor, bu fekkoon lu ñuy nas lu ne diisoo ca ak boroomi xam-xam ak boroomi xel yu doylu te maandu, dana yombal lool ñu yor alal te yéene ko yoon wi, seeni jëf mën a yaatu. Waaye fileeg bàyyiwuñu di jiital nit ku xamul mënul ci lu ñépp bokk, di ba fileeg bàyyiwuñu di jiital nit ku xamul mënul ci lu ñépp bokk ngir di parparloo ak a sàkk péete, moo waral ñi xàmmee ñépp te amuñu baat ci yoon wi. Waaye Yàlla jox na leen lu ñu mën a jàppale ñu yor baat, téye nañu seeni alal. Bari na taalibe yoo xam ne bëgg nañu lu baax te Yàlla jox na leen wërsëgu àdduna, waaye am nañu xelum xàmmee fu ñuy sàkkoo lu baax. Bari na lool ñu mënoon di joxe alal ju takku ci yoon wi at mu jot, waaye lay tax loolaa am taxawagul. Kon bu benn sëriñ séentu ci ñoom addiyee ju lay fajal soxla. Kon bu benn sëriñ séentu ci ñoom addiyee ju lay fajal soxla. Kon itte yu bari taxaw na, yoon wi aajowoo ko. Boroom xam-xam yaa ngi fi, boroom xel yu rafet yaa ngi fi, boroom alal yaa ngi teew, ñi yor seeni doole ñi ngi teew. Kon li tee mbir mi dox mat naa seet te bañ cee dugal maslaa bu ëpp. Bokk na ci liy tàyyaloo nit ñi jiital koo xam ne mënula lijjanti mbirum boppam te mënula jàng wenn araf door koo siñe, nga bëgg koo lijjantiloo mbirum nit ñi. Bokk na ci liy tàyyaloo nit ñi alal ji ñépp bokk. Bu gouvernement di fayee ko impôt, taalibe yi jëkk a fay ak néew ji doole yi, te lu état di séddale ñoo cay gën a néewle. Bu courant ñëwee, sëriñ sa séddoo ko, forage ñu yóbbu seeni tool, godoroo ñu wërale ko seeni kër. Te mboolem lu état bi di joxe Touba ba noppi ñu génne ko dëkk bi aka bari te aka fee xajoon, ndax mboolem mbedd yu mag yi nekk ci dëkk bi, mbedd yi nit ñi di gën a jaar, kenn godoronewu ko. Waaye nag ki war a jotlee bu dee gàttandu dana am ñu sonn, te loolu état da ciy profitoo bala ko war lépp. Bu ko deful ña ko war a soññ duñu ko sañ. Kon yoonu murit borom wàcc na, li ko ci war def na ko, te yoon wi manquilewul dara. Nañu bàyyi diw sama taalibe ak ci kër gi la bokk, nañu ko jiital. Loolu war na fee jóge. Kër yépp seen borom benn la, te mooy Sëriñ Touba.